Yow maam, Yàlla dala may xéewal, fekk la nga nekk ci coono, fekk la nga nekk ci fitna, fekk la nga nekk ci jafe-jafe, fekk la ngay dund lu metti, Yàlla seppi la, seppi say morom, yëkkati xéewal may la ko. Ñaata jigéen ñoo nekk biir Sénégal? Ñaata jigéen ñoo nekk ci réew mi di dund? Ñaata jigéen ñoo àndandoo ak yow ci problème? Maman Vulgaire, yéen a àndandoo, Fanta Mbuub ak ñoom ñëpp. Tey jii Yàlla seppi la, may la teraanga jéemu la may. Foo mënti taxaw, rus ngaa siide ngaa yëkkati sa gémmiñ gi sax ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla mi ma defal lii. Waaye foo toog naan diwa ma defal lii, diwa ma defal lii. Nee naa la diw moomu, bu ngeen daje woon biir Sénégal, xamu la. Su ngeen demee ba ëllëg yombal xiyaam, boo jàkkaarloog moom ne ko man la Mame Ndiaye Savon, mu ne la kuy Mame Ndiaye Savon? Barke alxuraanu karim, lii la alxuraan wax te dëgg la. Diw mooma ngay tudd di ko tiitaroo, di ko santee xéewal yi la Yàlla defal, bu ngeen jàkkaarloo woon ëllëg yombal xiyaam, dala naan xawma la. Bokku leen génération, bokku leen jamono. Boo koy gis ci photo nga ko gis. Su ngeen jàkkaarloo woon biir Sénégal, nga jàkkaarloo diw moom, boo ko nee yaa ma defal lii, mu ne la defaluma la dara, parce que man li ma am Yàlla moo ma ko may, te awma lu ma maye, Yàlla mooy maye. Nga dem ba Màkkatal mu karam, yow Mame Ndiaye Savon, taxaw ba ma gisee vidéo bi nga naan diw ñëw naa, wuy si naa la. Màkka kenn du fa bokkaale Yàlla. Gis nga, boo demee Màkk, am na tableau bu ñu bind. Tableau bi dañ ko bind, xam naa li nga mënul lire anglais moo tax. Tableau bi dañ ko bind ne "No Muslim don't allow here", mooy képp ku dul jullit doo dugg fii, parce que Màkk bokkaale Yàlla waru fa ne, bërëb bu sell la. Kuy bokkaale Yàlla, xam nga, neewuñu noo góor jigéen don't allow here, neewuñu noo caga don't allow here, neewuñu noo fenkat don't allow here, neewuñu noo, parce que anglais la ñu bindee, neewuñu noo homosexuel, déedéet. Dañu ne no Muslim, koo xam ne du muslim, du jullit, alaawuñu la nga dugg Màkk. Te yéen ñiy dem Màkk xam ngeen li may wax. Nee na tableau yooyu dañ la koy wax, ku dul jullit alaawuñ la nga dugg ci area boobu, parce que area boobu du area bokkaale kaay. Bërëb boobu bërëb bu sell la boo xam ne Yàlla moo fa wàcce lu sell, wàcce fa maam Ibrahima, wàcce fa Ismaïla doomam ja, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di fa dëgg tànkam. Foofu boo fa wàccee rek, booy dem tawxiit ngay def. Moo tax man bi ma fa demee ak ni ma bon bon bon, tawxiit laa àndal, tawxiit laa àndal ak gëm Yàlla. Dew ma fa naan diw, dew ma fa naan sëriñ diw, dew ma fa naan yonent bi, dew ma fa naan kenn. Man dama dem ne Yàlla yaa ma indi, ne ko maam Ibrahima sax indiw ma, Seydina Muhammad indiw ma, yow Yàlla yaa ma indi subhanahu wa taala. Yow laa fekk si sa bërëb bii nga xam ne sa jaam yu baax yi ñoo ko tabax, muy maam Ibrahima, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yeesal ko. Ma jàkkaarloog suñu borom bi, Yàlla nangul ma ko, teral ma. Yow na nga dem fanaan sëriñ diw, wuy si naa la, yaa ma indi, maa ngi nii, ñëw naa. Moo tax ba nga jugee Màkk, ba nga jubee Kaaba gi, yaa ngi doon wax naan man su ma jubee Kaaba gi, Kaaba gi day soreeke, Kaaba gi day nangam. Nga ñibbisi, xam nga ni dem ba Màkk ñëw di yuuxoo ka feebar ak di def ay fële que ñu lay tëj. Xam nga nañ waxante dëgg, maam, amal tawxiit, jéema la lijjanti tawxiit. Tawxiit dafa baax, tawxiit day sauver, tawxiit day aar, tawxiit day dimbali, tawxiit day wallu, tawxiit day barkeel, tawxiit day tax Yàlla bëgg la, tawxiit day tax Yàlla aar la, tawxiit day tax Yàlla suturaal la, tawxiit day tax Yàlla teral la. Chaque jour ma wax la ko, waaye doo dégg. Kaliphone.
Donc mooy danga ne yaay Maam Ndiaye Savon woo na la, am na lum la yóbbanti. Man xool naa sama téléphone, gis woo na ma ñaari yoon, jotuma, mais mujj bi jot na ma, déggante nañu, wax na ma lim may wax, man it wax naa ko li ma koy wax. Amul nit bu mën a pousser Kaliphone pour mu ñëw toog fi di taf Maam Ndiaye, di ko saaga wala leneen. Du sama bëgg-bëgg, du sama objectif, aw ma dara lu ma siy gañe. Ñu bari nag loolu lañu doon béy béyal di ko xaar xaaral. Man bu ma ñëpp bañee ndayu mbill bi, ñoom ñu comprendre rek, ça va. Man bokkuma benn team, man dama am liberté. Man bokkuma team maam, bokkuma team mama, bokkuma team Nogay Kara, bokkuma team Aji Maas, bokkuma team Fanta Deko. Man duma apprenti kenn, duma jeegu kenn. Wax dëgg fa Yàlla, man sama kër laa yor, sama tiimu bopp la. Ba may wax ci réseaux sociaux, Maam Ndiaye commencé wul jaay. Ba may wax ci réseaux sociaux, maman vulgaire commencé wul jaay. Te bu ngeen gisee ñu ne kër gi rien que la vérité, mooy dëgg rek te Yàlla tax. Xëy na nag nit ñi boo waxee dëgg du leen arrangé, du nu bëgg nga wax dëgg boobu. Mais man xooluma luy arrangé nit, damay xool lan moo may arrangé man.
Duma bëgg luy neex nit bay ñëw di sacrifier sama bopp. Duma ko def de. Moo tax keroog ba ma toogee gis Maman Vulgaire ak jëkkëram génn wax, mënoon naa maye patt bi ne ah, duma tontu, xam naa ne ay fen la, mais duma tontu. Mais sama bopp moo ma gënal Maman Vulgaire. Moo tax ma génn, ma leeral ba Sénégalais yépp mujj bi xam ne ah, dëgg kat mujj na am, ndekk Kali lii du ci dara. Parce que man dama am coow turu Kaliphone. Buñ ko waxee YouTube bi, ku taal TikTok amit da ngay dégg suba ba ngoon munul wax te waxul Kaliphone. TikTok bi ba mu daj, ñii fii live du nu toog ci semaine bi wala weer bi te tudd nu Kaliphone, ñoom ñëpp nag, wala du ñu taf photo Kaliphone, parce que dama ànd ak coow. Man coow boobu daf ma arrangé nag. Seen làmmiñ yi moo mënul salaamaaleykum ci Kaliphone. Man doomu Xalpulaar la. Boo waxee lu arrangé maam, ñi ànd ak maam dañ lay bëgg, ñi ànd ak Maman Vulgaire mer. Boo waxee lu arrangé wul maam, ñi ànd ak Maman Vulgaire bëgg, ñi ànd ak maam mer. Man xooluma luy neex nit, luy neex Yàlla rek mooy dëgg. Bu naree dal sa baay sax, wax ko ko. Man loolu moo ma sonalul. Man duma complexe Mame Ndiaye Savon, duma complexe Maman Vulgaire, mais dafa am ñoo xam ne ay complexe Mame Ndiaye la ñu wala ay Maman Vulgaire. Bu nu amoon léegi numéro téléphone Mame Ndiaye wala maman, dañuy daw ba rëkk. Man j'ai leur numéro, du mu leen woo, du mu leen audio. Ñu dul ñoom, ñu leen ëpp daraja, bu dee xaalis la ñuy wax, des multimilliardaires ñooy yëkkati seen téléphone di ma woo. Ñu ngi may seetaan wala seen ay mbokk ñu ngi may seetaan, xam nañ ko. Respect nga may jox rek, ma jox la respect. Ñu ànd ci dëgg. Bu ma ànd ak yow di nga mel ni man de sa jaam laa, dama lay jox sama bopp ba mu jeex tàkk. Mais nag bu dëgg ñëwee, sama bopp laay ñëw nag wax ne nag sama bopp moo ma la gënal. Man dama mën sama nit, dama mën sama nit. Ñoom juum nañu, te ku dee kuy àtte dëgg ak loo far-far ak maam, dañuy xam ne juum nañu, parce que dama leen dawloo coow li, dawloo leen wax bi. Kali tegal, ma ne teguma. Kali am nga audio, génneel, ma ne génnewu ma. Xanaa loolu nag mooy Kali daw na, du ragal. Waa Kaliphone nga yegg si live am, tegal, ma ne teguma. Loolu Maam Ndiaye moo ko njëkk a def kanamu ñëpp. Kali tegal, maam teguma. Kali boo amee audio tegal, maam teguma, kanamu ñëpp, kanamu ñëpp. Waaw, man de wax ni que encore audio, même bu dee amul fu ñu ci tuddee maman wala leneen, Maam Ndiaye Savon ne Kaliphone na nga def rek, loolu rek audio la. Wax dëgg fa Yàlla, Kaliphone na nga def, man la maam, loolu rek audio la. Kon loolu ana fan man fan laa daanoo wala fan laa ñàkk bañ a amee dara? Parce que man audio laa wax, ma ñëw ma play audio, ngeen dégg baatu maam. Kon kay man sama jaan wàcc na ak loo bañ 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 Kali. Da nga ne ah, pour dire vrai, on nous parlait des audios. Kali a mis des audios yoo xam ne baatu maam la ñuy dégg, maam di ko ne Kaliphone na nga def. Même bu dee foofu la yem, Kali a raison, wax na amoon na audio, audio teg na audio. Ñu xaar leneen nag. Nañu waxte dëgg, buñ demoon ba tribunal, man duñ ma fa téye. Am nga audio, amul audio, ñu egg tribunal, ma teg audio, tribunal day ne ah, soxna si yaa ne woon audio amul, mais kii teg na audio te sa baat lañ dégg. Kali demal ñibbi. Waxu audio lañ doon wax. Audio yi am na gerte, waxuñu ko. Am na suukar, waxuñu ko. Am na ndox bu sedd, waxuñu ko. Am na safara, waxuñu ko. Am na lekk dëxin, waxuñu ko. Audio am na rek lañu wax. Exactement, am na. Waa léegi loolu lan la si nit mën na ne Kaliphone waxoo dëgg? Te teguma nag, wax dëgg fa Yàlla, teguma bañ coow, parce que nii nii rek virgule bu ma teg bi rek, gis ngeen dëkk bi yëpp a ngi màbb. Am Kali andil Kali yóbbul maam yu andil fuu. Kon bu ma tegaatoon day gën a ëpp. Wax dëgg fa Yàlla, man awma problème ak maam, du sama ennemi. Ñaanuma Yàlla suba génn fii di ko ne maam kaay ma récupérer ko, nekkul sama bopp bi de, wax dëgg fa Yàlla. Yéen ñi ne da ngeen ko bëgg tamit, xam naa ñu ko si bëgg ñu tuuti lañu, ñu ko si bëgg ñu tuuti lañu. Nit ki boo ko bëggee danga koy dawalal coow. Nit ki boo ko bëggee, lépp loo xamante ni fitna bu ñëwee day metti si moom, danga ko koy dawal. Bu dee bëgg nga nit ki, bu dee bëggoo nit ki nag, da ngay ñaan Yàlla fitna bi ñëw.
Mais fitna bi mu ñëwee, yow mi ne bëgg nga maam, sa kër ngay toog di lekk di naan. Maam jamono boobu du lekk du naan, ay famem duñu lekk duñu naan, dañuy nekk ci fitna, dañuy nekk ci coow. Yéenewuma ko loolu, yéenewuma ko loolu. Ñi ma woo bari nanu, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Ba ci FC moo wax fi en direct ne yaayu maam Ndiaye yónnee na ko ci man, parce que boobu ndeke xool naa sama téléphone, woo na ma ñaari yoon jotuma. Xëy na dafa yaakaaroon dama ko bañ a wuyu. Après laa gis mu woo ma, ñu wax lu ñuy wax. Kon xam nga yaay maam Ndiaye merew ma, bàyyiwu ma, te duma ko fenal ne woo na ma balaa man FC njëkk a génn ne yaay maam Ndiaye yóbbante na ma si yow. Balaa boobu rakku maam Ndiaye bind na ma ay message, ma ngi fii. Man ma jàpp erreur bu am la. Man waruma xaritoog maam Ndiaye, du sama xarit, du sama àndandoo. Dañoo daje ci réseau rek, ma am yëg-yëg ci moom, mu am yëg-yëg ci man, ñu ànd doxal. Bokkuñu semi, bokkuñu semi. Bu ma ko bàyyee du ko wàññil dara, bu ma bàyyee du ma wàññil dara. Yorul sama dépense, yorul sama kër, yoruma dépense am, yoruma këram. Mais du arrangement am ñu ne Kaliphone xeex na ak Maam Ndiaye, du arrangement am. Jaayuma sama bopp nag, wax dëgg fa Yàlla, jaayuma sama bopp de. Ay noonam nag loolu lañ bëgg, Yàlla na Kaliphone joteeg Maam Ndiaye Savon. Ay noonu Maam Ndiaye bari nañu lool ci TikTok bi, yu nëbbatu ak yi feeñ. Ñoom ñëpp lu nu bëgg, ñu ngi ñaan borom bi Yàlla na Kaliphone ak Maam Ndiaye réeroo. Dañ koy ñaan, mais man bëgguma leen may loolu te duma leen ko may it, parce que man sama cible du Maam Ndiaye, sama cible du Maman Vulgaire, sama cible du ay Nogay Karaak, ay ñoom Mami Kobaraak, ay Fanta Mbub. Ñooñu duñu samay cible. Dara day xew, ma ñëw ma wax si, bu ma paree pare naa si. Man du ma acharné wu ci kaw nit, du ma ñëw ne wax naa tey, suba maa ngi ñëw, du ma genre boobu. Man bu ma waxee pare naa si. Mën naa xëy suba sax bañ a live, nit ñi wax ana Kali, ana Kali, ma toog 2, 3 jours du ma live. Duñu samay cible, man du ma acharné wu. Nit ñi nag nga xam ne dañuy bëgg TikTok bi di yëngu, ñoom bu ñu sañoon dañuy taal seen live: waaw, génnewul preuve, waaw, tapet la, waxul dëgg, foo moo nekk ci dëgg, waaw, foo nekkul ci dëgg, Kaliphone moo nekk ci dëgg, pour réeroo am. Ñoom loolu lañ dégg, ñoom Maam Ndiaye ak ñoom fu ay nit yi leen bëgg jaxase Kali, ñoom ñu may ñooñu loolu. Dañoo bëgg jaxase fu ak Kali ak Maam Ndiaye ak Kali, kaale ñu yëngal rek léegi Maam Ndiaye jote Kali. Ñoom ñu dégg loolu, ñu may ñooñu opportunité boobu. Man mayuma leen ko ba tey. Tegal ma ne teguma, génneel ma ne génnuma, ma daw. Donc nag xam naa ni sëñ Pape bu dee am na lu muy dolli rek, parce que léegi tàng moom.
Mais daal Li nga wax rek moo ci nekk. Amatul lenn luñ ciy teg.
Non, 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 non. Bàyyi mu sedd, jarul.
Maam sa jigéen la.
Juum nanu et puis bon.
Maam sa jigéen la, te yow da nga am ci moom yërmande. Yërmande googu nga am ci moom, man moom laa am ci moom. Yéene wuñ ko lenn lu bon. Teraanga ji ko Yàlla defal, soxore wuñ ko ko, parce que kii soxor mooy ki nga xam ne amul dara. Yow Yàlla teral na la. Teraanga suñu borom weesuwul nga jóge Sénégal nekk France googu di gis nees, di lekk yàpp, di naan meew, di tëdd climatiseur di la tiim. Sooy sangu, ubbi gauche mu indi ndox mu tàng, nga ubbi droite mu def ndox mu sedd, nga jaxase ko. Doo sangu mukk ñu lay rootal ci ay teen ki ay ndox yu saf xorom, nga di ko sangoo di lox ndax sedd. Soo waree gis sa bopp, chaise anglaise yaa nga tege, nga toog ci. Boo paree bés ndox, ndox ma ne ko fruruj mu dem yoonam. Jonkonoo ci ay wanag, pare di jël ay këy di ko muuree ñoom Samba Ndiaye, Xujje Jóob, Aram Paate. Soo génnee ci mbedd mi doo noyyi ay gasoil, noyyi woo pollution, tàngaay bëggu laa rey. Ngay dox ci mbedd mi di kontaan, di gis lu baax. Boo feebaree ñu faj la, soo xiifee lekk, soo maree naan, ñu jox la sa valeur. Sa teint bii tey boo nekkoon am na foo xam ne boo fa nekkoon tey da ngay ñuul kukk, bëbb la sa bëti xonq.
Laasi di génn. Kon yow Yàlla teral na la, loolu rek doy na teraange. Gis nga ku Yàlla génne biir Sénégal rek indil la ci dëkku tubaab yii nga xam ne ñoom la Yàlla teral, valoriser leen, teg leen ci kaw àddina bii, ñu nekk ñu baax, seeni xol yu rafet, loolu rek Yàlla teral na la. Kon yow amoo looy iñaane Maam Njaay, amoo looy soxore Maam Njaay Savon. Lenn kay mooy daf lay jéem a tiiñal rek, te yow doo nangu ku la tiiñal. Waaye dama lay ñaan na ma la ñaanee woon, nga ñaan ma ko démb, ndax man tolloon naa foo xam ne démb sama nit ñaa ngi nii di ma seetaan ci live bi. Géer ñu baax ñi may teral di ma woo ci seen xew yi ñu ngi fi, client yi jënd sama or yi ñu ngi fi, ñiy jënd sama parfum yi ñu ngi fi, ñi may may ay thousand thousand ñu ngi fi. Waaye ku ma woo duma la jël, jëluma kenn téléphone, parce que dama tolloon foo xam ne dama ne damay rëkk ba kontaan ba sama xol bi sedd, ndax man su ma gaaw ma yëkkati dara, mais su ma ko yëkkatee rek nit ñi xam ne yëkkati naa ko. Man nii laay def. Man mën ngay wax mbaaya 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 mbaaya, ma ni pat, mbaaya mbaaya mbaaya, nga ni pat, nit ñi ñëw naan ma mbaaya yëgoo nangam, mbaaya am na ku la xas, mbaaya mbaaya mbaaya, nga ni pat, nit ñi ñëw naan ma mbaaya yëgoo nangam, mbaaya am na ku la xas, mbaaya am na ku la def nangam, mbaaya nangam, ma ne la ah yëguma yooyu, parce que bugguma yëkkati. Mais su ma xasee ba yëkkati, àddina bépp may woo ne ma doy na, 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 parce que dama rakkaaju, dama rakkaaju. Man bala nga may yàq ma yàq sama bopp. Te man sama xuloo li tax su doon damay xuloo yam ci ki may xulool, nit ñi duñ ma yedd. Mais man bala may xas ki may xulool, sama bopp laay njëkk a xas, wax sama bopp ay bal, wax sama bopp loo xam ne làmmiñ bu ko dégg yuuxu, nopp bu ko dégg fattu, pour coow li gën a mën a am sens. Ma soog a jàkkaarloo ki may jàkkaarloo, te loolu la samay nit di bañ. Mais nag démb ba nga ma ñaanee dama bàyyi. Fii amul lu fi tooy bañ koy macc. Lii du problème. Seytaane yi ñooy dem di idégoo idekam. Gis nga ñiy toog fii kumpaa leen fi teg. Soo fayee léegi ñu demaat ca yeneen live ya toog. Ñii la naan Kali merci, Kali bàyyi ko. Ñooñu ñooy demaat ci yeneen naan Kali amul audio, Kali amul photo, Kali amul vidéo. Ñu ngi nii idégoo idekam. Booy fay yeneen live di yéeg. Barke alxuraanu karim, may caga maa leen maîtriser. Fi mu ne live yëpp a ngi wàcc. Live boo dugg mi ngi wàcc. Kenn seetaanul kenn, ñëpp mi ngi focus ci yow, focus ci man. Mais booy fay live yëpp di fees, ñëpp jaaykat yeeg ñëpp live fi fees, parce que nit ñi ñoo amee stress, amee naqar. Defuñu ci seen xol yi loo xam ne bànneex mooy dundal xol, dañoo def ci seen xol yi ne naqar a koy dundal ak wax ju ñaaw fu ñuy waxee nit lu bon. Moo tax ñoom dañuy seetaan lu bon, lu bon lañ tàmm miin ko. Kon tey loolu bu mu tax yow commentaire yi naan la amoo luppee nangam, da nga traumatisé, yooyu wax yi yu lay puus la pour ngay def yoo xam ne ñoom xam nañ ni yow doo kuy ragal, yow doo wax ne am nga dara te amoo ko, yow doo kuy traumatisé wu. Yow maak yow ñoo yem. Gis nga ku ñuy traumatisé mooy ku siif ne bërët wax, àddina bépp commencé saaga, mu dellu gannaaw. Te maak yow ñoo yem, duñu dellu gannaaw. Tey bu ñu bëggoon coow yi yëpp jeex, gis nga coow yi ñoo ko téye, coow yi ñun ñoo koy contrôler. Suñu bëggoon sa réseaux sociaux bi ñu jàll ci leneen, nee naa la Pape Niang jaar na fi ba jàll te kenn yëgu ko, parce que coow yi ñoo ko contrôler. Tey bu ñu bëggoon ñu jàll ci leneen, dañuy toog ne pat, duñu lijjanti kenn, ñoom ñu dem songi jiwaat leneen. Mais problème bi mooy ñun ñoo rëkk lëkk bi, riiral dëkk bi, dëbb dëkk bi, téye dëkk bi, di wax lu ñu neex, di def lu ñu neex. Man lenn rek laay wax, man li ma ragal ci àddina mooy ay dóor. Man dama ragal ay dóor. Moo tax bi ma xamee Sénégal dañuy dóore waate, bi ma xamee ne Sénégal dañoo violent, bi ma xamee ne Sénégal dañ lay tëggal ay birsi, bi ma xamee ne mën naa dem Sénégal ñu dóor ma te dara du ci dikk, ma ragal Sénégal. Parce que xam naa ne ma fa demoon, Sénégalais 18 millions yëpp ba ci liir yi dañ leen di jox ku ne yat, teg ma monument de la Renaissance, juutal sama taat wi nii, futti ma, ne leen doy leen dóor ci taat yi, nii leen dóor ci taat yi.
Di leen dóor ci taat, te man dama ragal ay dóor. Dëkk bi ma ne, sénégalais yi tax ma ñeme leen di jaxasoog ñoom. Suñu xewlee ma dem, di dem ci ay Wally Seck ñu fay nekk, xam naa ne duñ ma dóor. Parce que dëkk bii kenn du fi dóore. Te dëkk bii ñun suñu dëkk la, ñun ubbi. Réewu ubbi la, ubbi yee ko moom. Mim réew ubbi yee ko moom. Rëtëtën ki dën, réew mi ubbi yi ñoo ko moom. Jërëjëf, mim réew ubbi yee ko moom. Rëtëtën ki dën, réew mi ubbi yi ñoo ko moom. Fii la ñuy def lu ñu neex, di défilé, di makiyaasu, di puudaru, di def lu ñu neex, di fëlfëlaale, di def lu ñu saf, ñu favoriser ñu. Ku ñu laal, ñu delloo la ca dëkk bu tàng ba. Ku ñu romb xool ñu xool bu ñu neexul, ñu delloo la ca mbooya ma. Ku ñu ciipatu sax mbaa nga xeeluñu, ñu ne la ñuus delloo la biir safara jax na ma. Wàcce la ca xorom su tàng saak, dëkk bu amul ndox, ndox mu neex maak, dëkk bu am ndox mu naqari maak, dëkk ba nga xam ne boo naanee ndox une semaine sa bëñ yi sokolaa, dëkk calcaire baak, dëkk tilim baak, dëkk mbooya baak, dëkk xeeñ ba. Moo tax buñ la gisee dañ lay tàllal loxo: "Waa sëñ Pape, waa Pape, noo def? Man de sa fans laa." Yooyu rek ngay dégg. Sëgam nag loolu moo fi am. Fii la ñuy toog di poqaleeru, di wax lu ñu neex. L'essentiel, amu leen visa, amu leen billet bu ngeen ñu fekk see pour dóor ñu. Man it sama xel mi day réfléchir, dofuma, ñàkkuma fayda, ñàkkuma xalaat, manqué wu ma bay dagg billet naan damay wàcc ci seen dëkk boobu, ngeen may supp supp taasim, di ma defee rago, wala ngeen defal ma mbaxalu yàpp bu tooy ràcc mu daanu. Yàlla tere. Yéen kay da ngeen di toog di ma seen, ma leen di seen, ñuy yekkante ay xeme. Bali di dem, bali di dikk. Bu ñu gite ŋaasee ba pare, yii min naa ko, yàgg ngeen maa gite ŋaasal, ñuy gite ŋaas. Bu ñu paree nag, ma xëy defal leen lu leen neex, ambiance leen, ngeen àndaat ak man, bëggaat ma, ndax yéen man rek ngeen di topp, maa leen toppul, waaye man ngeen di topp. Kon yow Kali, maak yow ñoo yem jikko, kenn mënu laa traumatiser, kenn mënu laa jaaxal, kenn mënu laa def lu la naqari. Bu doon tey dafa am loo xam ne bu la ko nit defee, yow Kaliphone Sall dootoo bouger wala nga bàyyi réseaux sociaux bi, kon tey bàyyi nga. Yow caga ju ndaw ji ñoo nekk ci TikTok bi. TikTok bi caga ju ndaw jee fi ne, caga ju perte jee, moodu moodu ak faatu faatu yi nga xam ne tukki nanu, amuñu dara, lekkuñu, naanuñu, wéet, bëgg a dellu Sénégal, mais mënuñoo dellu ndax xam nañ ne buñ delloo duñu am lu ñu lekk, duñu am lu ñu naan. Ñoo wéet ci Europe bi, def ay faux compte ki di yéeg ki ñii di commentaire ki ñii di wax seen xol li leen naqaree ko dund gu metti gi ñuy dund ki seen jëkkër yi noq yi ñeen di noq ki ñii nekk Sénégal. Bu ngoon gi jotee ñu dem ci buntu buildingu jàmbur yi, xarit toog gardien yi toog fa ne leen kotu wifi bi lan la, ñu dugalal leen wifi, ñu toog di wër. Bu Kaliphone taalee ba fay, ñu dem ca Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye bu fayee, ñu dem ca Mama Vulgaire. Mama Vulgaire bu fayee, ñu dem ci diw, di wër rek di kelengati kelengati leng jamaamu jamaamu leng jaw taw baataaw ulay mu taj. Ñooñu mënuñu laa wax lu la naqari. Facebook kilifa yaa fa nekkoon, ngay cottanteeg kooba yu mag yi, di deflanteeg kooba yu mag yi, di deflanteeg bandi yi, di deflanteeg ñu la dàq, ñi leen dàq wax, di deflanteeg ay boroomi doole, te ba tey yaa ngi toog. Man it noonu laa def. Man cottante naa ak ku ne, cottal nañ ma cott gu ne, tàkkusaan bu ne tàkkusaanal ma ko, te tey ba tey maa ngi toog. Tey la sama teraanga gën a yokku, tey laa gën a am jàmm, tey laa gën a am xéewal, tey laa gën a am sutura, tey laa gën a nekk xale, te màgget laa, paa bu lax laa. Donc tey tabaar fa kàlla, macha Allah, buñ la dóor ci kaw Maam Ndiaye Savon. Yii ñuy def yëpp plan la ñuy tëgg. Bëgg nañu fay coowu Mama Vulgaire bi. Li Maam Ndiaye Savon na, li Baba Ndiaye naan: "Baba Ndiaye yaa day diggu Ndakaaru, yaa day, waaye Marie Laure yaa day diggu Ndakaaru." Marie Laure, coow li du fay. Marie Laure, coow li duñ ko fayee kenn. Gis nga, boo gisee ñu naan mbaaya mbaaya Kaliphone di saaga, dañoo bëgg jël coow li dévier ko pour nit ñi focus ci mbaaya ak Kaliphone. Waaye da ngeen fekk ñoo xam ne sénégalais dañ leen teg ni tege. Maag Kaliphone, sénégalais dañoo coow a coow ba teg ñu ni tege. Li ngeen ñuy waxal benn réputation la, paa yu màgget yee, góor jigéen bee, te loolu ba ñu juddoo ba tey ñi ñaa ñu koy waxal. Xam nga di toog ñu lay xas te kenn du toog di indi loo xam ne preuve populaire la, yoo xam ne nit ñi dañ koy teg ñu naan waaw, lu bees la. Waaye ñun góor jigéen bee yooyu lañ ñuy tegal.
Yooyu miin nañ ko, miin nañ ko. Góor jigéen bee, góor jigéen ñi doon meebu sax ñu ngi génn tey. Yéen di ngeen bëggoon, wax naa leen ko. Góor jigéen mbaaya nangama nangam may meebu tey, taxaw naa leen ne leen du ma góor jigéen bu ndaw intercontinental. Gis nga ma sama robe bi ngeen génne, maa rafeti yaram. Sama photo bi du gis ngeen ko, sama yooyu xeetu tànk, yooyu tànk ci Sangoné Birame Jigéen. Te booba Sénégal laa nekkoon doon diwoo zézé. Maa yàgg nekk caga. Zézé laa doon diwoo booba. Ay xale ngeen diw zézé, fekku leen fi ak Skin Light zézé. Ana kooba yu mag yi, ana caga yi démb yi doon tux Saint Maurice ak Excellence ak Denis ak Gauloise Blonde? Caga ji génn leen, ngeen wax xale yi lan mooy zézé. Zézé laa doon diwoo. Sama yaram baa ngi noonu ba ngeen ko génnee. Man dama xool photo bi rek, nit ñi naa ma mbaaye iyaa la. Ma ni leen bii yaram bu rafet du ma génn mukk naan leen iyaa la. Man mii la casino laa ko defee. Xool leen sama yooyu tànk mel ni tànk jigéen. Boobu yaram bu rafet, boobu yaram te ma nekk biir Sénégal. Sama yaram ba mel ni talaatay ndeer, ma sol ay bot di jaagar jaagari def ju mbax aawut. Sama dënd bi mel ni ku demoon Turki te dew ma Turki. Bu ma leen wonoon ginnaaw ngeen yuuxu. Sama yaram bi mel ni per. Ngeen xam ne man Sangoné Birame Jigéen dara safuma, dara bëggajuma. Caapaak poqotaan laa yemale, fu ma ci jot dugal ci sama sullu bi. Kon tey kenn mënuñoo perturber, kenn mënu la wax ba li ñu bëgg a wax duñ ko wax. Lu ñu bëgg a wax moom, tant que chinois bi nekk Chine te defar lii. Xam nga yéen bu doon seen maam yee defar lii, seen maamu wàlliwu yeeg seen maam yi yenu malaaka yi naan leen puus leen di dugal nit ñi ajjanaaki, seen maam yi dem aras di ñëw aki, seen maam yi naan géej yeeg yi këpp bato yeeg, seen maam yi randal dëkk yeeg, seen maam yi nga xam ne ñooy wàlliwu ñoo gën Seydina Muhammad, ñoom ngeen jàppee Yàlla. Su doon ñoom ñoo defar Facebook bii wala TikTok bii, ma bàyyi leen ak TikTok. Waaye seen maam yi defaruñ fi puso, bàyyi luñ leen benn ndono budul iñaan, soxor, bokkaale Yàlla, fen, sàcc, jëw, wax lu bon. Moo tax seen dëkk boobu amul barke, dëkk boobu amul teraanga, dëkk booboo ngi dellu ginnaaw ba mel ni taat. Waaye nag chinois yi ñoo taxaw ne yi ngi sing ngi mënga i ngi sig ñi cing cing ma sig ne cing, jàkkaarloog maawo seen maam ju njëkk ja, ne ko: "Yow maawo, ñun dañoo bëgg a defar loo xam ne àddina bépp dañ ciy jëriñu." Maawo ne la yi sig ma ni nga sig ma ngi cing sig ñi mi cing min cing ni ngin TikTok. Maawo ne leen su ngeen bëggee àddina bi bépp defar, Amérique ngi defar Facebook ak yooyu, mais defar leen TikTok. Chinois yi defar TikTok bi. Ma ñu dem ci maawo ne ko TikTok lu muy jëriñ? Maawo ne ñi mëng Chine hën cing na mi cing ina cing cing cima cing ngin cing i ci cing ma cing ting min jëriñ min ci jëriñ àddina. Maawo ne ay sëtam, chinois bi bu ngeen defaree TikTok bi day jëriñ àddina, nit ñi di ci liggéey, di ci def lu positif. Tubaab yi jël TikTok bi di ci def lu baax, naar yi jël TikTok bi di ci liggéey, di ci def lu baax, chinois yi jël TikTok di ci liggéey, di ci def lu baax, japonais yi jël TikTok di ci liggéey, di ci def lu baax, marocain yi di ci liggéey, di ci def lu baax, malien yi di ci def lu baax, guinéen yi di ci def lu baax, mauritanien yi di ci def lu baax, gambien yi di ci def lu baax. TikTok ñëw ci dëkk bi nga xam ne ñoom lu bon rek la ñuy def, lu bon rek la ñu xam, yàqante, iñaanante, soxorante. Bu ñu gisul ku ñu yàq sax, bu ñu gisul TikTok sax, dañuy dem ci sëriñ. Ëllëg ñu ne sëriñ bi ñaanal ma pour ma tekki wala ma am dara, waaye dañuy dem ci sëriñ sukk fay ko xaalis ne sëriñ bi yàqal ma diw. Ñu jël TikTok di ci yàqante. Man ma ñëw fekk si leen nag ci TikTok bii, parce que nag bu leen fàtte nag, mën naa dem changer sama nationalité ne Gambien la, waaye deretu sénégalais bay daw ci sama yaram. Moo tax su may wax ak yéen day metti, parce que jikko caga bay ñëw, jikko sénégalais bi, wax ju bon gi sénégalais tàmm, wax ju ñaaw gi sénégalais tàmm, ñaaw làmmiñ gi ci sénégalais, wow bët, ñàkk kersa gi ci sénégalais mooy ñëw duggaat ci man, deret ji ma di leen ko jox, ngeen koy encaisser 100% te du ngeen ci mën dara. Lii la mooy problème bi. Kon yow bàyyil maam nag, yërëm ko rek. Man maam sànq bu amoon conseil du def vidéo. Maam Njaay, jaaykatu diw nga, yaa ngi jaay diw. Tey boo demee tey Stress baaxul. Ngay jaay say diw, di jaay sa kanam gi daan rafet, daan jekk, nga dem ba sa kanam gi def ay picc noonu, nga génn di def live, defoo dara, takkoo masque, takkoo dara, nga toog di def live, di def nangam, sa kanam gi yàqu. Xaw ma lu ci ne, xaw ma suppu monaate nga lekk, xaw ma suppu jariñ yi, xaw ma suppu mbëtt yi nga lekk, xaw ma suppu jaani, xaw ma suppu dinosaure yi nga lekk, xaw ma suppu muusi, xaw ma suppu kaña yi nga lekk, xaw ma suppu xaj yi ñuy suppu, xaw ma loo lekk ba mu yàq sa kanam gi noonu. Da nga waroon seetu ne bu ma génnee kat jaaykatu diw laa, mën nañ ne kat sama diw yi est-ce que yàqul sama kanam gi nii. Maam tamit nit da ngay réfléchir. Xam nga yow li may wax ne la dof bu muusul nga. Bàyyil nga toppatoo sa soxla, rusal sa yaay te nga bàyyi Kaliphone Sall. Bàyyil Kaliphone Sall. Kaay ma wax la nag, maa Kaliphone ñoo yam. Suñ ko séqeeg yow, suñ ko séqul ak yow nag amul problème. Gis nga buñ ko séqeeg yow nga am buzz, ñëpp di la déglu, nga taxaw ñu mës a jëflante ci lu baax, nga taxaw ne da ngay jóg pour tojol ñu, ah dootuñu xoolati dara de. Sa gëm yow mi ñu séqal teraanga, séq ak yow lu baax, yaa mën a ëlbati di defanteeg ñun lu bon. Kon ñu ne dañuy ñëw rek wan la taat wu ñuul. Donc tey problème bi mooy fukki sel nga jaay sa waa tim bëgg nañ la, ñi la bëgg bëgg nañ la, nee nañ la yow doo moroomu Maman Vulgaire un, doo moroomu Maman Vulgaire aller, doo moroomu Maman Vulgaire retour. Ñoom ñëpp say raa la ñuy doon, sa ginnaaw la ñuy toppi ilaa yow mi diin. Maam Ndiaye Savon yaay numéro 1. École boo gis am na directeur. Xale yi ci réew mi di commerce, di jaay ay lala ki meuble ki xeesala ki ay foire ki ay géej ki ay yéet, yaay seen directeur. Ku bëgg ku nanguwul yaay seen directeur. Ñi ko xam ak ñi ko xamagul yaay seen directeur. Ñi ko yëg ak ñi ko yëgagul yaay seen directeur. Kon yow directeur nga, PDG nga. Maam da nga waroon a toog yor sa bureau nekk PDG. Yow secrétaire moo doon génn, moo waroon a génn di communiquer, mais yow waratoo communiquer. Maam da nga war a am secrétaire bu lay waxal, da nga war a am protocole, da nga war a am porte parole. Ni ko xalifa général yi amee, président am ko. Maam Ndiaye loolu nga war a am. Yow waratoo génn, mais yow da nga nekk pauvre, Yàlla may la teraanga, bëgg laa yóbbu ci risaar yi, nga ne Yàlla bëgguma dem ci risaar yi, Yàlla damay dellu pauvre gi ma nekkoon. Mooy waral nga am alal ba pare di comporte woo comportement pauvre, di détail. Te loolu moo la dal. Yaa ngi am alal, yaa ngi riis, yaa ngi tekki, yaa ngi am business, yaa ngi yor say kër, yaa ngi ñi ñaa ngi la ñee, yaa ngi yor say or, mais da nga dellu ca jamonoy yor jikko bi nga daan tëdd ci taabalu bàyyi ak di pousser ay ongle ki di jaay ndox. Te loolu du lu la jig. Maam amal personnalité, amal classe, amal dignité. Coow lii waruñu la ci woon dégg. Da nga waroon a toog sénégalais yi nga ni pat ba buñ la saagaa sénégalais yi kenn du ànd ak yow, dañ naan maam de dañ ko tooñ parce que waxul. Mais bi nga waxee nii fi mu nekk, wax ji nga wax tey, bu ñu ëlbatee coow li yëpp këpp la ko, sénégalais dañu ciy maandu parce que dañ naan amoo classe. Cat cat moo la jàpp, cat boobu moo la jàpp. Yow nag cat dalay daw, waaye yow yaay dem di fekke ji cat, di ko xëcc, di ko sangoo. Ba pare fuu mi la war a tere yéeg ne day defante Kaliphone Sall. Yow fuu bu la Kaliphone dammee, fuu bu la Kaliphone dammee, ngay mel ni double décimètre, ngay mel ni compas yooyu ñu daan jàngee école, compas yooyu ñuy samp. Yow fuu di ko wëndeel compas, xam nga yaa ngi fàttaliku compas bi ñuy def crayon bi, te léeg-léeg crayon bi rëcc. Compas yooyu nga xam ne léeg-léeg mu rëcc écarté, bu dee pauvre nga, compas 100 francs yi ngay jënd dugal ci crayon bi, léeg-léeg crayon bi rëcc, léeg-léeg nga pousse compas bi, compas bi damm, compas yi vert yooyu noonu ngay nuróor. Yow fuu xam nga ne Kaliphone lu mu wow wow wow, bu la séenee, bu la dammatee, nga ne Kaliphone ngay waxal noonu, ngay mel ni Moodu mu mbaan mi nekk ci Xalifa Mbergaan. Xam nga lan la yabaate ngeen, ñun duñu seeni morom. Kaliphone seen nijaay la, man seen ndey laa, seen bàjjen laa. Respecté leen ñu. Bi àll bi nee tàkk kenn ñemewu fi, bi àll bi nee tàkk kenn ñemewu fi. Keroog ba ñu nee fuu góor jigéen la, Kaliphone moo jug ne ku ne fuu góor jigéen la dinañ nangam tàndayam, ma siif dal ci kaw Papa Ndiaye. Keroog ba ñu nee dinañ woo fuu, Kaliphone dafa taxaw daan ne kenn du woo fuu. Ñu siif défendre la ba Sénégalais yëpp ànd ak yow, ñëpp bëgg la. Kon yow fuu boo jugee nar ñoo wan taat gu ñuul nii ñu ko defee ci Maman Vulgaire, noonu lañ koy defee. Ñun ay màggetu caga lañ.
Ay màggatu caga lañ.
Saa waay, temps yi bëri nga histoire.
Waaw, jikko nee naa la, jikko ubbi bee ñëw, jikko ubbi bee ñëw.
Temps yi bëri nga fitna.
Ne parce que dama xëccaat jikko ubbi bi.
Të.